Sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima, am nga combat, am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn, am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat, lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.
Macha Allah, am na solo. Léegi combat bi jeex na nag, victoire yaa ngi bëgg a bëri comme ni ma ko waxee sànq. 2013 nga dugg ci làmb, ma juumul décembre 2013 nga dugg ci làmb, bëreeg Rëms daan ko, bëreeg Géeñ Bambulaan daan ko, bëreeg Jara 2 daan ko, bëreeg ki nga xamante ne mooy Serigne Ndiaye numéro 2 mi daan ko, bëreeg Njaga Doole daan ko, bëreeg xale bi nga xamante ne mooy Mbaytin daan ko, bëreeg Ngeer bu Sap daan ko. Sa premier grand combat bu ma juumul Jara 2 la woon. Ba nga fa jógee aussi tamit bëre nga ak xale bi nga xam mooy Ngeer bu Sap daan ko, bëreeg Bébé Saloum, ba ni nga mujjee ci Forza démb ak Sokh, 12 combats 12 victoire. Franc instant yi fan la teg bëtam?
Waaw, instant bi kay gars yi ñu ngi gis lu ñu def, xam nga lu ñu jël rek ñu bëre ak ñoom, parce que mooy li ma doon wax Lamine démb ba ma toogee si plateau, ma ne ko ñun waruñu toog di bëre ci at bi benn yoon di ci bëre. Loolu gisuma ko ci benn sport, amul loolu. Boo demee même bu la neexee nga dem ci Europe bi, loolu amul. Waaw, parce que boo sportif maanaam temps bi dafa gaaw, xaaru la. Bu ñu la joxee loo xam ne dal na wala baax na ci yow, jël ko nga bëree, xam nga nga nekk ci li nga war a ne nga avancé demaat ci yoon. Loolu la liggéey la quoi. Boo fi toogee, Père Max Mbargane da koy wax, maa ngi koy nuyu bu baax. Loo fi toog âge bi xaaru la, nga bëre am li ngay am après nekk ci leneen, waaw.
Pour l'instant comme ni ko Modou Lo waxee, nee na noonu lañ koy waxee. Léegi kan ngay bëre?
Kan ki may Waaw, man xam nga démb tudd naa ñaari tur sax, mais gars yi ñu ngi maa waroo tudd yooyu noonu quoi.
feeñ? Waaw, koy bëre. Koo tuddoon?
Xam nga tudd naa Gris Bordeaux.
Gris lan?
Gris Bordeaux tudd na, moom laa tudd.
Gris Bordeaux.
Si.
Rakk jaa ngi fi.
Nga ne la yow.
Gris 2 ngi fi, man kay boo ma nappee dinaa la ko wax.
Forza Gris 2 ku gën a supérieur.
Ñoom ñaar ñoo bokk adversaire.
Non, ma ne ku gën a supérieur laa lay laaj.
Ñoom ñaar kay sore ñu, Forza, Gris 2, Serigne
Ku gën a supérieur la, loolu laa bëgg a xam, damay laajte. Tey Gris Bordeaux bu arrêté woon làmb, Forza mooy taxaw Tigre de Fass, n'est-ce pas?
Ok.
Wala du moom?
Ok.
Damay laajte.
Non, xaw ma sax, xaw ma classement bi.
Non, damay laajte rek.
Sérieux, bu ma nee Serigne Ndiaye juum, bu ma nee Gris 2 juum.
Comme boog Maodo champion la, dañ kenn du ko xam ma. Mais Maodo moom man du ma instant bi moom nekkul noonu, moom damay tourner naan ay damay bëri ak Maodo.
Sa ginnaaw la ne.
Non, dama ko def. Bu sëñ bi boo may wax, waxuma Gris bu mag. Yaa ngi komp.
Yow kay yaa wax.
Gris bu mag bu bëggee mu ñëw ñu bëre Fass, benn Gris, benn adversaire laa fa am fu mu toll nii, muy Gris.
Fass ba mu daj.
Fass muy Gris Bordeaux.
Loolu loo gis ci Gris Franc?
Non, suñu grand la te yàgg nañ ko seetaan muy bëre di def fula fayda jom. Ñun am nañu plaisir pour bëre ak moom. Waaw, te bu ñu bëree dina gis combat bu neex. Dama koy dégg sax mu naan pied droit dafa ay ci pied droit.
Ah, da leen di fete kay.
Te man pied droit la.
Pied droit kay nee na da leen di fete fete yu métti.
Pied droit la, mais damay dem dama koy tegal pied droit, ñu dem ba combat bi neex, ma indi ko gauche ne ko.
Dalal ko jàmm.
Waaw.
Ok, am na solo. Bu dul Gris Bordeaux, parce que fi mu ne nii mën nañ ne say adversaire dafa xaw a.
Instant bi dafa am combat, mais jël ñaari avance xew na. Mun na ko jël.
Kay am na fi.
Waaw, muy noonu. Fin saison lay bëri juillet. Bu waaw le 9 déwén maa mun nañu ubbi saison.
Octobre.
Pourquoi pas.
Ok, bu dul moom am na yeneen ñu fi yor avance, am na ñu amagul combat.
Waaw, am na yeneen fu mu toll nii, mais c'est comme ci équipe boobu laa jógee, su ma duggaatee foofu mooy gën a am ampleur, mooy gën a neex.
Yow daal coole
mooy gën a saf. Waaw, mooy dundal waa làmb tamit.
Waaw, waa Pikine nag.
Foofu ba léegi siège bu ma fa tegoon muy fa.
Siège ba jógee fa.
Déedéet, mosu faa jógee. Ñoom kay ñooy xool lu ñu koy waxtaanee, mais li ma fa tegoon du fa jug de.
Pape Sarr nee na benn adversaire nga fa am muy Pokola.
Non, yow c'est que yow sa émission.
Dóor rek nga ma bëgg.
Sa émission da nga koy yéegal ba niveau bi jug, mais da nga koy wàccewaat ba niveau bi def bas quoi.
Ah, pourtant nag man li ma waa Pikine yóbbante rek.
Mais attends, am na ñoo xam bu la booy waxtaan bu am na ñoo xam ne waroo ko si boole, waroo ko si tudd, comprendre nga? Yaa ma gën a xam, dañ jàllal feneen.
Ok, mais siège ba ma nga fa ba tey.
Muy fa ba léegi.
Siège ba de moom bu fa nekk kon ñaari ponk la fa de, ñett fa des.
Ah, kan moo si war a mën a bañ instant bi? Moo daan tax.
Waaw.
Damaa dem drapeau chef de l'État ci benn at.
Waaw.
Man tey sama làmb man dama am loo xam ne. Tey maanaam tubaab bu taxoon fi di jënd du ut jour. Man bu ñëwoon man du ma taxawaalu. Damaa dem drapeau chef de l'État jël ko ci même at bi ma dama équipe nationale jël ko. Parce que damaa def samay preuve. Te ba léegi yàlla mu mooy sutural.
Su ma ñëwee fulla fayda ak jom laa indi. Waaw. Comme boog man mooy li ma lay wax rek, waroo sax lim, du ma leen lim de. Ku ci ñëwul da ngaa ragal. Léegi loolu waaw ñoom ñëpp.
Gaa yooyu noonu. Ok, léegi yow yaa ngi ci ponkali ba tey, man it maa ngi ci adversaire potentiel yi ba tey. Loo wax si Moussa Ndoye?
Non, man Moussa Ndoye xool ma.
Ah déet, Franc nag Moussa Ndoye
Déedéet.
daan ay Lagros, daan Aline Seye 2, Modou Anta, Bébé Saloum, Tonnerre.
Waaye man sëñ bi, waaye sëñ bi man damay liggéey.
Moom it day liggéey de.
Comprendre nga? Waaw, defal nank rek, man daw ma di xool sama ginnaaw, damay liggéey. Li sama fu mu toll li sama kanam laay xool.
Ah, Moussa sa ginnaaw la nekk quoi.
Waaw.
Ok, am na benn mbër tamit bi nga bëreeg soq daan ko, moom mi ngi insisté ci seen combat mbapat ba tey. Fan yi passé bëre na ak Lagros daan ko, Coen suba.
Waaw, moom bëri nañu mbapat mu daan ma si.
Ok, effectivement loolu la waxoon.
Non, waaw, bëri nañ mbapat mu daan ma, ma koy félicité bu baax a baax. Mais instant yi du maag moom, yàlla mooy def loolu quoi.
Waaw.
Da ngay daan nit kooku jéggi la romb la, mais mbapat lañ bëre, amul problème.
Ok, on verra.
Déedéet.
Am na solo. Bawol am nga fa adversaire? Émission bi léegi mu jeex de.
Tapha Tine am di.
Man de tudd ma ko de, da lay woo de.
Man ma na ma woo.
Am di nga wax de. Ñime nga mu woo.
Na ma woo.
Mi ngi lay dégg kay.
Waaw, na ma woo rek.
Tapha Tine nga wax de, Franc.
Waaye yow jox ko sama numéro.
Am di.
Ma ne jox ko sama numéro laa.
Fajar kay boo saagoon na la woon ne la booy am di nga wax de.
Déggoo li ma la wax.
Am di.
Man benn man grand moo dootoo ko defati.
Grand bu la woo nga teg ko ci code.
Doo ko defati laa la wax. Coono laa lay teg.
Ci ñoom grand VIP yëpp.
Waaw.
Làmb ngi bëgg a dekk nag de Lamine.
Ah, làmb dafa war a dekki. Làmb dafa war a dekki.
La ilaha illallah. Sarax Ndonga Njaay.
Ñun dañoo baa mu tibb ak lu doolem rek. Ñun fu mu toll nii foofu laa toll.
Foofu nga toll ak ñoom.
Ñun dafa am lu ñu kii ci làmb ji fu mu toll nii. Te ñun dañoo war maanaam ñoom sax ñoom ñoo la gën a xam, ñoom dañoo war a waa xam nga dañoo war a laal ak ñoom.
Xam na combat la.
Waaw.
Ok, Géejawaay am nga fa adversaire? Foofu la ñuy jeexale.
Non, gisuma fa adversaire instant bi de.
Géejawaay kay fa la say adversaire ëpp nag.
Non, gisuma fa adversaire.
Gisoo fa adversaire? Te nga am Pikine, am Bawol.
Non. Non, waaw, yooyu am naa ko fa mais gisatuma ko.
Mais Géejawaay amoo fa adversaire quoi.
Non, ak Fass tam am naa ko fa mais Guédiawaye aw ma fa adversaire.
Yow gëj ngaa bëre waa Géejawaay wala mosu leen a bëre?
Mos nañ bëre, yàgg na.
Mais ba tey amoo fa adversaire quoi.
Non, instant aw ma fa adversaire.
Bu fa sa avance duggoon nag, buñ pare woon jël sa avance nag.
Ah, man am na ku ma fa doon wax mais xam nga moom mooy loolu quoi.
Mooy loolu la.
Amul problème.
Grand frère la wala sa morom la?
Non, benn grand frère la moo fa doon tudd mais xam nga.
Ah,
Dafa dem ba di ma jaxase ak àdduna mais coono jóg quoi.
grand frère boobu kay nee na bañu laa jël la de guerre la, nee na boo defee preuve mu jël la.
Non, moom waxoon na sax day kii mais amul amul waaye moo wuy ma moo daan amul benn problème.
Kota loolu la mujjee wax nag de. Waaw.
Ñooñu daa xoolal yàlla baax na, làmb jaa ngi fi, ñu ngi fi waaw.
Yàgg yàgg.
Ñu ngi suñu rukk fii, fi lañ nekk ci géej gi fii di liggéey waaw. Xam nañ secret yëpp, xam nañ ko. Bu sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, duñu fekkee dara.
Barki maam Cheikh Ibra am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.